Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Moo tax bu may jekki-jekki di wax mbir xeeti xeet yii te buñ xewlee ñoom ñëpp ngeen gisaat leen. Moo tax sénégalais yi ñu nit buñ nangu ko ñuy dofloo quoi, bu ñu nangu yenn yi. Am na yoo xam ne kenn waruñu Non, bu leen dañ leen di saraxe.
Bu ñu kenn saraxe. Wallaahi dëgg.
C'est que man damay jekk-jekk gis nit di def ñu jàpp ne lu sérieux la wala lu nangam, te fekk ne sénégalais yi la ñuy nax, respecté wuñ sénégalais yi, xamuñu liñ leen war a dexal. Moo tax journaliste yi, seen mbokk YouTube yi, ku ne Macron ki ko tëju, ki ko mbejoon, bu ma juumul, bi mu génnee gis ngeen ko mu def interview. Mais fii buñ tëjee sa mag rek wala lu ndaw xuus la rek nga wuti site internet.
Wallaahi dëgg la.
Ki mbejoon Macron, bu doon Sénégal la ko defee ba mbéj Macky ba génn, bu xëyee journaliste yëpp feer këram. Ñun dañuy bàyyi fara tey di def sunna.
Wallaay dëgg.
Li mooy réew mi.
Wallaahi dëgg.
Il faut ñu dalalaat réew mi, xàmmee ku ci nekk yaay kan. Waaye barke Serigne Saliou Mbacké, président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, képp ku leen bëgg a yàqal doo ko fekke. Maa ngi ciy insisté waat. Man soxoruma te maa ngi leeral nit ñi seenu yoon, te loolu la ma fi Yàlla wàccee. Te man bokkuma ci ñi nga xam ne dañoo am lu ñuy dabu ci genn nguur. Danaa ko tëje ci am na fan yi ku ma gis. Dama koo fàttee, Ousmane Tounkara.
Tunkara.
Ku ci mel ñoom, xeex bi dafa am nu ko nit ñi xeexe, noo xam ne boo toogee ne nii laa xeexe, sénégalais sax mën nañ laa jéppi. Te Tunkara nag, lu waay gàtt gàtt xam-xam, xam ne liggéeyal na projet bi.
Xeex na, waaw.
Non, te it man li nit ñi di gis ak li may gis bokkul. Ay Tunkara, ay Mollah Morgun, Jiji, xam nga ko.
Xam naa ko.
Ay Jiji.
Ak Kaay Soof.
Kaayi soof, dama ko ciy boole. Ak kii, ay waay waay waay, dama koy fàtte rek te wax ji ba kii oustaz la ko Jiji di woowe. Ay waay, fàttali ma ko waay. Ay waay waay, oustaz la koy woowe moom Jiji tañ doon def seen waxtaan yi. Chaque jour day ñëw sama xel waaye dama koy fàtte.
Da nga koy fàtte.
Ak Pa Ndiaye, sama góor gi moom it.
Pa Ndiaye.
Pa Ndiaye moom it ku sonn la ci yëf yi.
Ay ñoom maam seen bëri na.
Non.
Vraiment.
Dañoo bëri. Du ma ñoom Cheikh Anne ak seen Baye Fall boobu Amérique, waa New York yi.
Dëgg la.
Ñoom rek, ñoom tey jii lu baax, buñ ko joxul Ousmane Tounkara, kuñ koy jox? Sénégalais nañ bàyyi soxor.
Ndeysaan.
Même nit ki yéene rek la, man kenn manul. Jomaay mii xanaa kon dinañ ne àttanul réew mi, ndax ba muy taxaw ne kii mooy suñ président, moom la ñuy fal.
Dëgg la.
Moom lañ bëgg te ñoo koy protéger. Te tey xoolali Yàlla def. Nañu xam ne nit ki mer na ba saaga, yow saaga wa ngay gis. Waaye gëw ma ne kii sax lii mooy jikkoom. Akhenaton laay wax.
Akhenaton, ok.
Akhenaton, xam nga ko.
Akhenaton, xam Akhenaton bu baax.
Moom it ku jàmbaar la ci yëf yi. Man damaa bokk ci nit ñi nga xam ne saaru Akhenaton gi ak ay Jiji, ay Mollah Morgun, Ousmane Tounkara, bi ñu bari jaaxlee dañ leen daan déglu. Ñoom kay soof. Ndax xam nga lu tax ma leen di tudd? Am na ñoo xam ne ay influenceur lañu woon, nekk fi daan def suñu waaj yi lu ne, ñoom ñu jóg di sang Ousmane Sonko.
Walaay dëgg la.
Di seetal, man loolu laa leen jàppee. Man Sonko ku ko bëgg, noo mel neex na ma.
Ndeysaan, dëgg la.
Man ku jàpp Sonko no te ñoom na sax dañoo melut nu fi kenn melut fii, ñëppay saaga ci kaw baa ci suuf nag. Te ñoom am na luñ def nag ci combat bi.
Dëgg la.
Buñ liggéeyee ba heure bi nag, ñu nit buñ ñoom it nañ leen ñàkk.
Buñ ñàng kenn di leen xoqatal.
Nañ leen protéger.
Wala ñu leen di defloo naka sudul noonu.
Dëgg la.
Ñoom it ñu xam ne ñun dafa am fi mu ne nu ñu war a jàppalee président Ousmane Sonko ci beneen méthode nag. Loolu du lu ñu wax ci kaw. Ñu ànd liggéey réew mi te bañ a xoqatal kenn. Message la boo xam ne ñun ñoo ko laaye biirante. Waaye bu ñu nangu ñun léeg-léeg ñu nekk ci biir ñoo leen di opposé. Nga jàpp ne naa waa APR, fekk du waa APR. Ñi lay Ousmane Tounkara mën naa jiite réew mi sax.
Wallaay dëgg.
Barke alxuraanu karim. Am na ñun de yéene ju rafet lañ xam.
Dëgg la.
Ak li muy gis ak ay social ak li muy defal nit ñi.
Dëgg la.
Nit ki nag bu juumee ci waxam, Sénégal nañuy jéggale. Tey jii man bis day ñëw ma juum ci sama wax. Buñ ma jéggalul, fu ma jëm?
Attan na consulat sax.
Non si.
Ah, bien sûr.
Waaye man sénégalais yi, man sénégalais yi laa gën a xam ci àdduna. Barke alxuraan, lii maa ngi la koy wax, Sénégal ay nit ñu baax a fi dëkk. Billaahi wal kitaab bi. Mais dafa am ñu ñu rax ñoo xam ne bokkuñu ci réew mi. Nan ñu baw ak suñu réew mi ci jàmm ak dal, ci la ñu ñëpp xamee. Ñu ànd tabax réew mi, man lii ci laay woote.
Dëgg la. Alors mi ngoog vraiment Serigne Mara Niass, amoon nañu mbégte am ak yow jotaay bi. Fàttali mbokk internautes yi nga xamante ne bi wax dëgg Yàlla yéenay bëgg di suivre Serigne Mara Niass ci Feeling Dakar, si di woote ngir di seetlu seen ay mbir. Numéro téléphone boobu di affiché au bas de l'écran mu di 77.
Waaw, ubbi nañ, ubbi nañ, ubbi nañ, surtout loolu. Du ma la dagg.
Allez-y.
Côté boobu ngay wax. Ndax ñu bari dafa am lu ñuy réclamer. Ma ne leen ubbi nañ. Tàmbaliwaat naa seet gi. Bu ñu wootee ci sama ndaw, loolu la ñuy jaar.
Dëgg la.
Buñ ko jotee dina leen yónnee sama numéro, lii moo leer. Aw ma Facebook man. Am na ñu koy def naan ñooy sëñ Mara, duñ sëñ Mara. Numéro boobu nga wax ci suuf ba écran bi, bu ñu insister, sama ndaw li ñuy jot moo leen di yónnee sama numéro, man maa leen di wool sama bopp.
D'accord.
Waaw, man ku leen nag alu sëñ ma, déedéet, man maa lay woo. Sama ndawee lay jox sama nim ma woo la, seetal la, wax la sa mbir. Ndax dafa am ñoo xam ne dañuy woote te jotuñu sëñ Mara.
Dëgg la.
Moo tax loolu nga ci wax noonu am na ci solo, maa ngi ciy jéggalu.
C'est important, macha Allah. Alors mi ngoogu mbokk internet du Feeling Dakar, numéro baa ngi noonu di affiché au bas de l'écran, mu di 77 202 63 08, 77 202 63 08. Unique numéro la bi nga xamante ne bi ci nga mën a jotee kii di Serigne Mara Niass mu Serigne Saliou. Ñu di leen gërëm bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xamante ne bi yéen ngi doon suivre un peu partout à travers le monde. Dig daje incha Allah ci beneen jataay.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.